Yow leen ndax jàmm lam ci Déni Biram Ndaw la ñuy dooree mbir yi. Déni Biram Ndaw nokk ca bori Bambilor, Rufisque, benn sàmm moo fa rey doom ci patron ba pare nag daal di daw. Ku ñuy wax naka Sow, ñu koy wowi yi, nee nañ nag moom moomee moo daal di jam ki nga xamante ne si mooy M Ndiaye, nekk apprenti chauffeur, ba mu ñàkk bakkanam. Chauffeur ba ñu gën ko xam ci toy. Nee nañ doom la ci ki nga xamante ne si nag moo ko daal di employé, di ko daggal ko salaire. Nee nañ nag ginnaaw ba mu defee lu ni mel, dafa daal di daw. Moom moomee nag dem nañu ba Daara Jolof di ko fa wër, mais nag gisuñu ko benn yoon, ndaxte nag moom Daara Jolof la bàyyeekoo, daal di ñëw foofee ca Bambilor, doon fa daan dooleem ci wàllum sàmm, bàyyi ci ki nga xamante ne si moom la faat tey ji. Moo ko nag daal di jële woon foofee, daal di koy daggalub salaire, mu nekk foofee. Yëf yi nag lu ko daal di indi, ab xuloo moo doxoon seenuk diggante. Xuloo ba nag ca diggante ba mu dox nag, yëf ya daal di sottante ay kàddu, kàddu yi xaw a ñagas loolu. Yëf yi nag daal di mujj ci ko moom mu ñëw nag daal di jële li nga xamante ne si mooy paaka, jam ko kii faatu tey. Ñetti jam-jam la ko daal di jam. Loolu mu wund mu ñàkk bakkanam, ndaxte daal ki nga xamante ne si nag mooy M Ndiaye mënul woon a supporter yi blessure. Tey it yëf yi guddi la woon, ci la nag ñàkk bakkanam. Waaja nag ba mu defee lu ni mel ba pare, téléphone am la bàyyi ci kër ga ba pare nag daal di daw. Ba mu dawee nag ba jonni Yàllaay tey gisaguñu ko. Gendarmerie de la brigade de proximité bu Bambilor ñu ngay def l'enquête ngir localiser ko. Moom moomee nag dem nañ ba ca domicile familial am. La ma leen ca wax rek mu jaama, gisuñu ko benn yoon. Fi mu ne nii nag kii di Sow moom moomee ndeke nag demul Daara Jolof fa nga xamante ne si ni nag fa la sokkee ko. Ginnaaw nag bi mu defee lu ni mel, jamono ji nag ñu nga koy wërani. Enquête bu tollee ndox ci baat, daañu xam exactement lu wundu rek li mu def nii, ndax it seen bu yàgg la woon wala it altercation ba mitti woon ba jox lu ni mel, wala rek leneen lu nga xamante ne si am na ko ci rek, daañu ci ñëw rek ba mu daal di gën a leer. La ma leen ca wax nag laa nag rek moo ca daal di am, nekkul Jolof, mais nag ñu nga koy wërandi. Téléphone am bàyyi na ko ca kër ga nga xamante ne si fa la defee jiye ji. Ñu dem ba Wakam. Wakam nag lu fa am, ñu ni démolition, maanaam nag dañu doon tojate kër gu nga xamante ne si ne nag ñëpp nee nañu nag kii di Madiambal Diagne moo ko moom ca cité Batran. Nee nañ nag dañu jékki-jékki rek daal di gis ay bulldozer ñuy commencé nag di raser li nga xamante ne si mooy mur yi, muru kër goo xamante ne si nag nee nañu kii di journaliste bi li di Madiambal Diagne moom moomee moo ko daal di moom. Ana lu wundu lu ni mel? Ana moo tax ñu war a toj kër gi? Dañu koy tabaxaatam déet? Loolu yëpp waxuñu ko. Ana lu ko wundu? Banque de ko saisir wala nag lan moo waral bile démotion wala boog bile démolition? Waxuñu ko. Lañ ca wax daal mooy que ni nag kër gi le daal Madiambal Diagne moo ko daal di moom. Ba tax na nag Madiambal Diagne jamono ji nag ab fugitif la. Moom moomee nag mu nga fële rek ca France, ñu koy toppee rek blanchiment, association de malfaiteurs. Moom moomee nag jamono ji mu nga France, am na mandat d'arrêt bu nga xamante ne si mettre nañ ko sax nag. Justice sénégalais moo def lu ni mel, waaye nag li wundu rek ñu def lii ak ban rapport la am ci li nga xamante ne si mooy kër gi ak moom, waxaguñu ko benn yoon. Lu ci amat rek dañu ci ñëw ba mu daal di gën a leer. Ci Sky, benn dëkk ñaari gaar la yëf yi daal di xew. Ab benn chauffeur bu daal di mandi moo daal di mbëkk ñeent ci ay oto. Moom moomee nag ab 4x4 la doon dawal ca rond point Kër Massamba Gueye, nekk ci commune bu Thiès Ouest. Nee nañ nag waa ji moom moomee nag dafa daal di mandi woon, moo tax nag carambolage bu ni mel yëpp daal di am. Témoins yi mooy nag ña nga xamante ne si ñoo teewee lu ni mel, ñoom ñooñu nag nee nañ da doon daw ay xël ci axe boobee nga xamante ne si ne nag oto yi dafay bari lool. Loolu yi mu wundu nag accident bu métti bi bu mu mbëkkaale ñeent ci way daal oto ba mu mbëkk yeneen ya ba ñoom ñooñu ñëpp nag ñu daal di mujj ay gaañu gaañu yu miti lañu ci am. Ñu jël leen rek yóbbu ca l'hôpital centre hospitalier régional bu Amadou Sakhir Ndiéguène ba nekk foofee ca Thiès. Moom ma doon dawal nag fi mu ne teg nañu ko loxo. Waaw, takk der ya ñoo ko teg loxo, ñu daal di koy defal li nga xamante ne si nag mooy ab test d'alcoolémie. Ne nañ nag ngir daal di mën a sa xayma ndax it dafa naan alcoolam, lam ca naan dafa bare déet. Jamono ji nag la nga xamante ne si mooy résultat ya ñu nga nekk en cours, ñu nga koy xaarandi. Yooyee nag bu résultat ba daal di tabbee rek moo daal di mën a génnee la nga xamante ne si rek mooy mbir mi, ndax it dafa màndi woonam déet. Bule booba rek dafay nag daal di defub délit, ndaxte nag nga màndi àndoog sa sago nga di dawal, loolee nag akub délit bu rëy rëy amul lu ni mel. Ba tax na nag ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si rek mooy bile test mu génn, day négatif am day positif, lu ci am rek daañu ci ñëw. Entre temps ña nga xamante ne si ñoo ca may gaañu gaañu, ñoom nag Ñu nga ca l'hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye wala bokk Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ñuy xaarandi rek la suite des événements. Mbàkke, juróom ci ay cambrioleur ñu teg leen loxo, police moo leen teg loxo. 48 munitions, fusil ak ay machette yu ni mel yëpp teg nañ ko fa loxo. Commissariat urbain bu Mbàkke moo daal di dakkal li nga xamante ne si rek mooy yëngu-yëngu yi nga xamante ne si ab groupe de cinq voleurs, maanaam nag juróomi doomu aadama jóg rek ngir def ñaawte fitna laskan wa moo leen a taxoon a jóg. Ñoom ñooñee nag ci noonee daal la ñu doon cambriolé ba cambriolé ab boutique boo xamante ne si ni nag seen dëkkandoo la daanaka MC Fall. Ñoom ñooñee nag dañu planifié woon seeni mbir ba pare door a commencé def li nga xamante ne si nag mooy passé à l'acte, maanaam nag dañu ko togg ba mu ñor laataa ñoo jug di def li nga xamante ne si mooy lu ni mel. Ñun daal defuñu lu dul toog rek ba kii di MC Fall di borom boutique bi daal di ñëw nag présenté wu ca commissariat bu nekk foofee ca Palène. Ca noonee nag wala bokk mu dem ca commissariat ba nekk Mbàkke, daal ni nag dañu ko daal di cambriolé. Ba ñu ko cambriolé nag, malfaiteurs yi yóbbu nañ fay ordinateur portable, ay téléphone portable ak ay accessoires yu bare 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 yu nga xamante ne si yóbbu nañ ko fa ak 100 000 francs ci suñu ay koppar. Enquête nag ba ñu ko ubbee, ci saa si la ñu daal di recueillir ab témoignage clé. Kookee nag daal di nekk moom digg na li nga xamante ne si ni nag mooy ñi nga xam ne ñooy tout tànk ya nekk ca koñ ba di planifier ni nag dañuy def li nga xamante ne si mooy cambriolage, li nga xamante ne si mooy bili boutique bañ ne suba la. Nee na moom dégg na lu ni mel. Ca noonee nag la ñu commencé nag daal di procédé ca tegante loxo ya, di teg loxo, di teg loxo ba mu mat cinq suspects. Ca noonee yitit benn soudeur métallique, benn mécanicien, benn soudeur métallique encore, keneen ki ab tailleur la, keneen ki di ab tatoueur. Ñoom ñooñu ñëpp nag dëkk ci même koñ bi nga xamante ne si kañu sàcc foofee la dëkk. Ñu daal di leen di teg loxo. Ba ñu leen tegee loxo nag, ca la ñu commencé nag def perquisition. Ca perquisition ba nag ca la ñu daal di saisir li nga xamante ne si nag mooy ay pied de biche, ay machette, ay paaka ak i fusil artisanal ak 48 munitions. Objet yooyu yëpp nag ñu nga ko fekk ca ka nga xamante ne si mooy Idi Ba, moom moomee nga xamante ne si nag moo nekk ca bopp bi li groupe. Nee nañ nag moom moomee nag daanaka lañ koy tudd ci ay wàllum agression ak sàcc téléphone dafa bari loolu. Placé nañu leen nag en garde à vue dans les locaux du commissariat urbain bu Mbacké pour association de malfaiteurs, vol en réunion commis la nuit avec effraction et détention d'armes. Cinq cambrioleurs yi fas yéene nañu leen déféré ca kanamal tribunal de grande instance bu Diourbel. Bu dee nag changement de programme amul, arrestation bi le nag nee nañu nag dakkal na wala ba joon ni wala bokk ba beneen jamono ngir jëmmi jamono daal, ndaxte daal jamono ji dakkal nañ seen ay activité bu dul it jusqu'à la fin, dakkal nañ ko pour ay jëmmi jamono. Fi mu ne nii nag ñoom ñooñu ñëpp nag dañoo tiitoon, amoon njàkkare muy quartier ba nekk foofee ca Paleen ak li leen wër. Lu leen tiitaloon nag, ñu ne xale yi képp képp moo leen di tiital, ndaxte nag mënuñu woon a yor dara, mënuñu woon a denc dara. Lu ñu wax rek xale yi nekku furaas daal di yóbbu, te it dañuy yor li nga xamante ne si mooy ngànnaay. Loolu yi moo wundoon nag askan wa daal mënuñu woon a nekk rek ci jàmm benn yoon. Ñu waxee ci ca la nga xamante ne si mooy coowal Softcare la, mu ngi gën di wéyandi di dem. Agence nationale de la réglementation pharmaceutique ñoo annoncé woon que ni nag retrait immédiat la ñu wax des couches et serviettes hygiéniques, maanaam nag couche yi nga xam ne moom la ñu couché bébé yi ak la nga xamante ne si ni rek mooy xale yu jigéen ñi di utiliser bu ñu amee ngant. Yooyee la ñu tere woon, ndaxte nag dañ caa gisoon que ni matière première dafa daal di périmé. Waaye nag association ya nga xamante ne si ni nag ñoo nekk ci réew mi di Association du boutiquier du Sénégal, AB, nekk seen président muy Aliou Ba, ñoom génn nañu daal di wax. La ñu ca wax nag mooy que ni nag ñoom d'accord nañ que ni nag dañu bëgg a protéger consommateurs yi. Ñoom d'accord nañ ni que nag dañu war a daal di coopérer, maanaam nag dañu war a daal di ànd ak état ngir ñu xeex li nga xamante ne si nag mooy lu ni mel. Waaye it nañu leen wax li nga xamante ne si rek mooy lu ni mel. Nee nañ nag nañu poser ñetti question yi, ndax tamit risque yi nga xamante ne si ni moom lañ cay wax, est-ce que avéré na ou non, maanaam dëgg la am du dëgg. Waaye it nee nañ ban stock la concerné réellement, maanaam stock bu ñu mujjee jënd wala ba ñu njëkk a jënd wala ban stock la, nañu leen ko daal di wax. Waaye it la mu ca wax mooy que ni nag ñoom ñooñee mënuñoo tamit coopérer bu fekkente ni état bi ñëwul daal di jël li nga xamante ne si mooy stock bi, daal di leen di jox seen xaalis, wala entreprise bi ci jëmum daal di ñëw jëlaat li nga xamante ne si mooy produit yi nga xam ne moom boutique yi jënd nañu ko ba pare, daal di leen delloo seen xaalis, ndax it bëgg nañu coopérer, waaye nag ñu perte seen xaalis ba ñu investiroon ci produit Softcare ya. Loolu Duñu ko mën a nangu benn yoon. Ñoom nag loolee lañu rek daal di wax. Ci noonee nag ñeneen nag ñu ngay déglu ni rek état di xaarandi rek fu wànnante mujjee gi gëtëm. Ñoom ñooñee ana rek lan la ñuy daal di wax? Lu ci amaat rek daañu ci ñëw bu mu nag gën a leer. En tout cas boutique yi dégg nañu leen, ñoom nag loolee la ñu wax, la ñu jëndee woon Softcare bi daal bile xaalis la ñu nag daal di soxla, ak ñu wax leen daal ban stock la daal di concerné moo leen gënal daal. Ba tey nag ci xibaar yi, Sacré-Cœur la xewee. Waa ji nag dañoo vidé compte am, mu nekkoon ci ab transfert d'argent wala bokk application de transfert d'argent bu nga xamante ni mu ngi woon ci téléphone am, mu dencoon ca koppar gu toll ci 160 000 francs ci suñu ay koppar. Waaja nag daal nee na moom dañu ko nag daal di mystique, loolee la wax, ndaxte nag nee na moom charlatanisme lay toppee ñaar ci ay inconnu, ndax it ginnaaw ba mu posté li nga xamante ne si mooy plantam, lam ca rek daal di wax mooy que ni nag benn waay wala bokk ñaar ci ay waay la daal di taseel. Ba mu tasee ñoom ñooñee nuyu ko di ko am lu ñu ko laaj. Ginnaaw ba mu leen nuyoo rek ci la nag daal di perte li nga xamante ne si mooy contrôle am, xamatul fu mu nekk, àndatul ak sagoom, xamatul benn yoon li nga xamante ne si moom lay def. Ci noonee nag nee na daal la ànd ak ñaar ci ñi nga xamante ne si ñoom ñooñee la taseeloon, muy ñaar ñum taseel, mu ànd ak ñoom ba ca point de retrait ba, mu daal di retiré 160 000 yi nekkoon ci compte am, daal di leen koy jox, ba pare daal di tourné sax daal di leen di joxaat li nga xamante ne si mooy téléphone am. Ñooñee daal di dem. Ñooñee sax nag ba ñu demee, nee na ci la nag xel ma daal di dellu si waat. Ba xel ma nag daal di dellu si, mbokki internet, ci la moom nag daal di dem porte plainte. Ba mu demee nag daal di porte plainte pour acte de charlatanisme. Ñooñee nag ñu nga doon xaarandi li nga xamante ne si rek mooy yëf yi. Ca noonu it mbokki internet yi, li daal di wundu lu ni mel wala boog la indi arrestation kenn ci ñoom, moom daal defu lu dul génne ci mbedd mi rek daal di tase kenn ci suspect yi, ñu naan ko décanté ca mbedd ma, mu yuuxoo ko, ñëpp nag daal di koy dar ba police daal di ñëw ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee nag ci la ñu ko daal di yóbbu. Keneen complice ba ñu nga koy wër waaye gisaguñu ko benn yoon. Coow la nag daal di ne kuru foofee nga xamante ne si rek fa la yëf yi xewee, muy ca Sacré-Cœur. Lu ci am rek dañu ci ñëwaat nag bu mu daal di gën a leer. Mbirum charlatanisme yi doy wax loolu joobaa jonge ci réew mi, gaa yi di saraxu te jëluñu benn yoon intention ngir nga sarax leen rek ñu dem lañu soxla. Daanaka leneen la mooy li nga xamante ne si rek moo ci daal di am di akub njublang, akub charlatanisme. Ba tax na nag mbokkente no ci lu ci amaat rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalub jàmm.